الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon tey ñu dellu si waat ci 1511 bi awnillahi wa tawfiqi. Di sant Yàlla bu baax nag. Toll woon ci kan moo war a woote jëme ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax loon toll ci jamono joo xam ni du jamonoy noppi ci ñëpp, ndax ñi ñuy wooye ay imaam ñu war di jàkkaloo nit ñi di wax semaine bu ne, di wax ci événement yi, di wax ci ahdaas yi, muy xew-xew yi. Ñi ñuy wooyee ñoo ne ci kuréelu mbooloo diine yi ak mbooloo association yi nga xam ni du ci turu diine te ñëpp war a wax bañ a noppi. Ñi ñuy wooyee nitu këru diine ji, ñu am mbooloo ñu dañuy won nit ñi Yàlla. Won nit ñi Yàlla mooy won leen yoon wi suñu boroom wax ni lii mooy sama yoon wi, topp leen ko, waaye bu leen topp ñall yi. Nit ñooñu ñu leen di askaneel ci ay maam yu doon woote ngir Yàlla, woote wuñ ngir nit ñi sopp leen, woote wuñ ngir nit ñi bëgg leen, woote wuñ ngir bari ay fans, waaye dañoo woote rek ngir Yàlla rek, dolli wuñ ci leneen. Wuute lool ak sama classe gi jamono jii. Yow yaa ngi woote, waaye li nga def boo noppi daal koy dugal ci YouTube bi, bëgg ay vues yu bari, ñu ko seetaan ñu bari, ndax daa am lum lay jural. Yaa ngi woote, waaye yaa ngi bàyyi xel kuréel gi nga bokk, ñene ca bopp ba dégg sa wax jooju, gis ni yow kat bokk nga ci ñi nga xam ni yaa ngi dundal kuréel gi. Maanaam lu dul Yàlla dafa yomb lool ci nga di ko bàyyi xel ba mu tardel la. Yàlla moom dong dong mooy tax boo gisee ñuy bëgg ngay nëbbu jëf yu bari yooyu def, mooy sunu Borom subhanahu wa taala moom dong. Bu fekkee ni li ngay def moo tax benn jaam amu ci paal, la nga xëy mënoo koo nëbb nag, da ngay ànd ak nit ñi di ko def, waaye leneen la ngay def te wax dëgg Yàlla danga ko def jëfu coobarewu. Loolu jërul commentaire, jërul wax, jërul def ko ngir leneen wala kaneen comme ni muy amee léegi. Moo tax mucc jafe na loolu, rawatina waxkat yi. Waaye tollatuñ jamonoy noppi de, sañatuñoo noppi. Ndax lan? Sénégal dafa bari ay nit ñu am xam-xam lool, rafet xel, bari nit ñu ragalu ay, bari nit ñu bëgg jàmm, ñu xamante, duggante ci suñu biir, ñu yarante. Mbooloo moo fi gis am na ay wëlëre ci maneen mbooloo ma, moo xam ci biir tarixa ya wala ci yeneen mbooloo lislaamik yi la. Mbooloo moo gis am na ay membre yoo xam ni dañoo duggante, tuddante ay doom, jëlante ay soxna ci biir tarixa yi, dëkk ci biir ñi nga xam ni dañoo ne ci tarixa yi te bokkoo ci benn tarixa. Loolu nag bu amee, jàmm dong moo jig ñëpp. Gis nga, ku yaakaar ni yow danga gën a bari maneen mbooloo mi nga jàkkaar lool, ba aw ay bu amoon tey ñoom ñoo ci perte. Boo boobaa yow xamoo aw ay. Moo tax suñu Borom rëbb ku yee aw ay, ku yee fitna, Yàlla rëbb na la. Kon mbokk yi, nan ragal Yàlla, ragal Yàlla te xam ni wootekat daal dafa am nu mu war a mel. Nañu yee nit ñi ba ñu comprendre ni jëf yi Yàlla ba gën a bëgg ñu di leen ko faral di wax, jëf yi Yàlla gën a bañ ñu faral leen koy wax, wax Yàlla gën a bëgg ñu leen koy wax, wax Yàlla gën a bañ ñu leen koy wax, façon nit bi Yàlla gën a bëgg ñu leen koy wax, façon nit bi Yàlla gën a bañ ñu leen koy wax. Lii la Sëriñ Abbas Sall, sunu sëriñ ba, daa wax. Ah, Yokku leen yeete bi te wàññi waaraate bi. Mbokk yi, kooku yeewuwul, boo ñëwee di ko waar, da nga yàq say wax. Moo tax wax ju am solo la. Ku yeewuwul, yee ko ba mu yeewu. Ci misaal, mooy waa ji mi ngi nelaw di nelaw, nga ñëw di wax, di wax, waaw, wax ji ndax waa ji dina ko dégg? Déedéet. Nooy def boo bëggee mu dégg ko? Pëkk pëkk. Bu biin ban lool sax doo tàmbaleegu, ndax da ngay bàyyi ba mu jóg ba bàyyi xel li ngay bëgg a wax. Bu fekkee da nga ko soxla woon, nga soog ko ko wax. Loolu kon bu waxee wax ju mel noonu, nañ ci bàyyi xel, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Jamono ji jax na lool, waaye bu jaxee nun ñi noo ko jaxal. Fantasiro yi bari na trop trop. Lu mën a jaxase réew mi ba nu ñàkk jàmm. Ñi jonkanu Sénégal bëgg bu tàkkee, ginnaaw pétrole ak gaz ak yu bari feeñ na fi, ak li fi jotoon na nekk, xam nañ béréb ya mu nekk, or baa ngi fi. Ñu def yeneen réew yi nañ leen def, te mënuñu caa génn seen bopp, nu bañ a bokk ci réew yooyu. Mbokk yi, na ku ne jël say matukaay, na ku ne jël say matukaay, xam ni menn mbooloo mu nekk 100% ñëpp jub amu fi. Ña ko sos la ñuy tëral la muy jub, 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 jub. Am na ñoo xam ne dañ ko fi ni ñëll ba pare nekk ca biir mbooloo ma, mën nañ caa juddoo sax. Ginnaaw loolu am na nag, nan waxtaan. Kenn mënut a dem bàyyi sa moroom kat. Du ki nekk ci tariixa bi, du ki nekkul ci tariixa bi. Waaye nañu yar nag, nañu yar nag suñuy wax kat. Ndax daa am koo xam ni ci diglu rek ak jàng ci la toll. Kooku mi ngi wax nag, ndax am na occasion bu waxee léegi réew mépp, àdduna bépp daal koy gis, janloog moom mu daal def vidéo wax lu ko neex. Waaw, xam-xam sero, ragal Yàlla sero. Xam-xam la koy confirmer ci lislaam mooy ragal Yàlla. Innama yaxsha Allaha min ibadil ulama. Kon kii ragal Yàlla, kooko bu jàngee, kooku mooy boroom xam-xam. Ki jàng te ragalul Yàlla nag, boroomu jàng la rek, waaye kenn du ko considérer boroom xam-xam. Dëgg la. Kon buñ dellu siwaatee ci liñ doon waxtaane fan yii, kan moo war a woote jëme ci Yàlla? Xam nga am na woote kat buy toog ci buntu àjjana di woo nit ñi, waxam boo ko déggee mooy dugal nit ñi àjjana. Jàng naa ko bëgg démb defe naa. Waaye ndekete ay jëfam boo ko xoolee mu yóbbu la sawara. Kooku nag musiba la, musiba la. Moo tax am na ci kenn ci ñoom ku ma mos a dégg am koy nettali, mu ni boroom xam-xam bii de moom ba melee ni koo xam ni ay waxam daal dafa jub waaye ay jëfam jubul. Bañ ko laajee lu mel noonu dañuy bu leen xool li may def, na ngeen déglu li may wax. Loolu nag musiba la, musiba la, musiba la de. Safaan ba tamit musiba la. Kon lan mooy li gën? Mooy say wax na dëppoog say jëf, te say wax na tegu ci siraatal mustaqim. Waaw. Leen néew ñu ñëpp nañu woote jëme ci Yàlla, jëmal nit ci Yàlla, ndax ñëpp amuñu mustawa bu tax ñu mën a woo nit ñi. Ñii ñuy wooye ay sëriñ, lu tax bariwul Sénégal? Bariwul de. Ndax boo ne ñii ay tijaan lañu, ñii xaadir, ñii murit, ñii laayeen, foofu nga yem daanaka, foofu nga yem. Te su ko defee nag, bu dee jamono ji nga xëy nag moom ay kayit ngay lijjanti, mu tudd ab association am ay kayit, ñoom seen jamono amul loola. Ndax lan? Amuñoo ko problème ak nit ñi, Yàlla lañ amal problème. Kon Yàlla moom moo leen di désigner, tànn leen. Fii nag yow yaag say moroom yéenay xalaat dem wut ay kayit, wut bureau, tudde ko mbooloo sàngam. Waaw. Ngeen baal ñu. Mbokk yi, kon mbokk mi ne yan jëf kon la Yàlla gën a bëgg? Alayhi salaam da noon na, nit ki Yàlla gën a bëgg ci biir nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ. Jëf ji Yàlla gën a bëgg ci jëf yi mooy tàbbalu yiw.
Ci benn jullit. Kon bu dee jullit yu bari lay gën a baax. Wala nga teggil ko njàqareem, am na problème bu mag, nga tane ko ci fexe ba loola teggi ko. Wala nga fayal ko bor, gis nga ko. Wala nga fegal ko xiif, xiif na lool, nga dimbali ko ba mu am lu mu lekk. Ñeent yi day mbokk yomb na lool. Moo tax alayhi salaam daana wax ni ma jóg dox ànd ak benn jullit daal ci aajoom, nee na moo ma gënal fuuf ma def li'tikaaf ci jàkka weeru lëm. I'tikaaf ak wéet ngay def di jaamu Yàlla boole ko woor, rawatina bu dee ci Ramadan, fan yu mujj ya, 10 fan yu mujj ya. Mu ni nag loolu li muy am am tuyaaba, ma jóg ànd ak benn mbokk, te pourtant loolu mën nga ko def ci 10 minutes sax léeg-léeg, nee na moom a gënal. Hadis bi dafa gudd, mu teg ci lan, koo xam ni dafa fegu, maanaam meram merloo nañ ko lool, mu maîtriser ko ngir Yàlla, Yàlla dana ko nëbbal ay sikkam. Képp ku won meram, te nee na bu ko neexan mu génn mer moomee feeñal ko ndax dañ koo tooñ, Yàlla dana feesal xolam ak ngërëm bu yomal xiyaame. Képp ku dox ànd ak mbokkum jullitam ci aajoom ju mu am, ba aajo joojee Yàlla faj ko, nee na kooku day Yàlla dana dëgëral ay ndëggoom bu yowmal xiyaamee. Xam nga sa ndëgg bu tarxiisee rek nga tàbbi dem sawara, ndax siraat ga ngay jéggi. Yaa doxoon ay jéego nag ànd ak sa benn mbokk, Yàlla dëgëral sa jéego yooyu. Gis nga ko, mbokk ci Yàlla. Kon daana wax ni ñaaw jikko day yàqi jëf. Comme ni lii ngeen di wax beneegar di yàq ak lem, nee na noonu la ñaaw jikko di yàqi jëf. Wa inna su al xuluqi, lu mu ca teg, la yufsidul amala kama yufsidul al xallul asala. Ñu ngi noonu, rawaahu Tabraani. Gis nga ko. Te noonu mbokk yi, wax ju ñaaw nga jëmale ko ay millions yi millions yi jullit, wala ay milliards, wala bokk ay junni junni millions, ak lekku laax la gaa yi yemale, gaa yi yemale. Te ñun ñëpp nag, mbooloo moo fi gis laa fa waxan ci njaal benn ga, nekkul 100% ñu tegu ci siraatal mustaqim. Am na ci ay faaleen ci biir ak i mboojeen ak i jegeen, maa la ko wax. Waaye boo dee wax wax yu nu yow moom sa mbooloo ñooy ahlu sunna 100%, ñeneen ñi ñooy ay yéefar, ñooy ahlu bidaa, ni ko yenn wahabi yi waxee, ak yenn sufiyanke yi, loole laa di jëmul kër. Waaw, nañ rafetal wax ji. Du ñu gis lu ñu war a wax nag di ko teggi, dinañ ko wax waaye ak façon bañ koy waxee, nga xam ni du ñu blessé kenn, wala kuñ blessé yaa def lu tax ñu blessé la. Ndax léeg-léeg loolee boroom Jawhar Nafis Sëñ Tuubaa di wax, léeg-léeg nag nga xàppati ko jaar ci digg ba day dagan. Bu fekkee yaa ngi wax ak balit koo xam ni du gaaw a comprendre, tasriixahu boobee mu waxan, léegi da nga koy jëfandikoo nag, léeg-léeg da nga koy jëfandikoo. Kon jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi nee na: inna lillahi taala aqwaman yaxtasuhum bi niami li manaafi'i libaad. Yàlla dafa bëgg jaam ñi de, wallahi. Nee na sunu boroom am na ay nit yu mu jagleel ay xéwal ngir ñu jëriñ ci jaam ñi. Ah waaw, ndekete kon alal ju bari jii, bul jàpp ni sa technique, sa ndey ju liggéey, sa xam-xam, sa man affaire, sa réussir, say diplôme. Déedéet, déedéet, déedéet. Li manaafi'il ibaadi. Waaw. Fa isaa manauha nasaha minhum. Nu mu koy def? Fa xawalaha ila gayrihim. Allahu akbar. Buñ nayee yor loxo bu dëgg, bu kët, duñ ci joxe, Yàlla nocci ko, daaneel ko, jox ko kaneen.
Jox ko kaneen. Xam nga loolu la mag ñi xamoon ñoom ba daw ñu denc di. Kan ci ñoom lañu donn ci moom 1 million? Kan? Te xaalis da doon jaar seen loxo di, xaalis da doon jaar seen loxo. Xam nga ko mën a tabax jumaa ci jamono yooya, ah, daa jox nit ba mu tiit, defe ni yow mi dangaa juum. Kooka Yàlla la ko Yàlla sant ci lii li koy dikkal na ko bokk ak nit ñi. Alayhi salaam dafa tànnoon moom nekk faqir, wuuteeg man, waaw, waaye moom àttan na ko, waaw. Kon buñ dellu siwaatee ci njàngale mu sell mii rek, dañuy daal di nun am aw yoon. Waaye wootekat yi léegi yii nag, mbokk yi, nga xam ni ku ne bokk nga ca ba pare tudde sa bopp daa yi, déedéet, na nga tudde sa bopp leneen kay, waaye ni ko daa yi, daa yi fokk mu doon koo xam ni woote woo ngir nit ñi bëgg la wala ngir wii yu bari wala déedéet, déedéet. Xam nga li nga war a dindi ak niñ koy dindee ak yow, ndax da ngay dindee ak loxo wala ci wax rek nga mën a yem, danga koy xàmmee. Wax nga ngir Yàlla li sa moroom mi nga jàkkaarlool te bokk leen mbooloo baax le, su àggan ba war caa wax jël ci misaal di nga ko tudd, waaye déedéet, déedéet. May fàttaliku moo am na 30 ans ci ginnaaw, alfala fële sama benn xarit bu dëkk nag ñoom ne dafa gis ñu tàmbali di waxtaan rek, jël ci masaalik, jël ci masaalik. Benn bis ñu ni waaw, ni ñuy def baax na, ndax ginnaaw fii ñi fi ne ñu ci bari ay taalibe la ñu, tijaan, xaadir, murid. Bu ñuy tàmbali rek jël benn téere ci mag ñi, buñ ko tàmbalee gaa yi dégg ko daal di ñëw ba bari nag, ñu soog a tàmbali leen a wax li ñu leen bëgg a wax. Buñ ko defee ngir Yàlla de mën naa baax, waaye bu fekkee ni téere mag ñooñu ñëpp ay musirikoon lañ leen def de, boobu moom du noonu. Kon waxtu jot na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.